Waaye nag yaayu ndaw si moom dafa soofut de, wax dëgg Yàlla.
Yaay ji kay sooful. Yow nga tëddee ko, sa xarit bi tëddee ko, yaay ji kay sooful.
Bu la rombee rek si jigéen, jigéen laa la wax nii kese, bu la rombee rek ngay jigéen.
Nga am looy sentir.
Nga am looy sentir, waxuma laa góor. Maa la wax lu ni mel kay. Mun maa yëg.
Waa, lu xew?
Daa am benn xale bu jigéen mu doon bëgganteel. Dañ bëggoon ma ko may nag, dañu waxtaanoon ak ñëpp.
Waaw.
Waaye jote woon nañ nag, mais jàppaguñu woon bés quoi. Mais ci biir loolu ñuy toog di nekk ci programme mariage ak yooyu noonu. Man daal benn bis laa tëdd sama néeg di nelaw.
Waaw.
Maa jékki-jékki rek yaayu ndaw si man seen ko sama kaw.
Pardon?
Yaayu xale bu jigéen bi ma war a takk.
Waaw.
Muy sama kaw, damay nelaw ba gis ko sama kaw kay.
Boo foo doon nelawee yow, lii la la?
Sama néeg.
Sa néeg, sa biir kër yow, sa kër?
Sama biir, waaw, sama kër, waaw.
Xanaa yow doo nga dëkk sa kër?
Déedéet, dëkkuma boobu ñun, boobu kooku xale bu jigéen boobu maanaam moom ñoo dëkk. Ñun ñëpp ñoo bokk, ñun ñoo dëkk ci benn kër, kër gu mag la quoi.
Ah, ay dëkkandoo ngeen.
Waaw, ay dëkkandoo lañ, voilà.
Ah, léegi yow nga tëdd sa néeg di nelaw, jékki-jékki santi.
Sama mbokk la. Man daa maa jékki-jékki ba sentir lu diis genn sama kaw.
Xanaa dëx beñe la?
Ah non, du dëkk beñe de, waaye jeeg la daal, jeeg bu baax la de, waaye kii naa ko de moom.
Lan nga ko?
Ah, dafi góor rek yaay booy.
Dóor nga ko?
Ah waaw.
Waaye yow it. Ah.
Waaye fa la see bi jaaree yam de.
Boo ma nee dóor nga tamit, mbaa dóoroo xale bu jigéen bi tamit rek?
Déedéet, xale bu jigéen bi moom mos ñoo séq dara, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, au moins.
Digganteeg Yàlla quoi.
Léegi yow sentir nga mère bi tëdd sa kaw, nga daal di tourner defaral ko bagage daal.
Ba commencé di tekki sama tubay kay, man ma tourné gis ko. Waaye ni ma ko gisee ak ni ma ko gisee, damaa tourné gis ko mu def dung.
Mu def tuunu neen.
Waaw, te góor moom góor rek lay doon nag yaay booy, te man Yàllaa ma sàkk.
En plus. Waaw.
Waaw.
Nga daal di ko fay may aller retour yu am jom.
Ma may ko aller retour yu am jom kay, ca suba ga mu xëy ñëwaat.
Mu ñëwaat?
Waaw.
Daal di koy def yoonu tool.
Def ko yoon, man damaa mujjee génn kër gi dem luwee ji feneen.
Léegi ana sëy ba moom, nu ngeen def ba mu rajaxoo ca miir ba?
Yow, kaa bi ñëwagul.
Kaa bi ñëwagul?
Déedéet.
Xaar. Ñëwal, luy kaa bi? Bu dee lii du kaa bi, luy kaa bi?
Loolu du kaa bi de. Ndaw si ma bëggoon a takk.
Waaw.
Sama xarit boo xamante ni sama gaañ kër la.
Waaw.
Moom laa ko présenté.
Waaw.
Ndekete moom, ndekete ñoom moom ak ndaw si ñu ngi dund ci suuf te yëguma ko.
Sa copine, sa fiancé bi nga waroon takk, ndekete mu ngi doon génn ak sa copain ci suuf.
Sama
Di la sous-marin te yëgoo leen.
Te yëguma ko.
Waaw.
Léegi nag sama copain boobu mi ngi jàpp ndaw si ma bëgg a takk moom di ko laal chaque jour.
Critique baa ngi doogay kaa nag.
Waa, léegi xaaral rek, maa ngi ñëw, pareegu ma de.
Man tey rek laay dee ci kaa bi, cas sur cas kii moom.
Léegi waa ji sama gaayen boobu dama koo bàyyi sama néeg dem.
Waaw.
Campagne. Jour bi may ñëw nag woowuma ko.
Waaw.
Bi ma ñëwee si néeg bi ba ubbi bunt bi, yaayu ndaw si laa fekk ko mu nekk ak moom ci kawam.
Eh, est-ce que foofu doo ko zirik tamit?
Déedéet, li ma lay wax nii lu wér naññ laa lay wax nii, du ma caaxaan.
Sa copain bi ak yaayu xale bu jigéen bi mu la doon sous-marin wal noonu.
Jigéen ki ma bëggoon a takk moom, sama copain boobu laal na doom ji, laal yaay ji. Ma fekk, dama koo fekk ci seen kaw plein action ñu nekk ci.
Ban position noonu, damay laajte rek.
Ah non, ndaw si daa tëddoon jaaxaan ak waa ji ne ci kaw mel ku jóg supp noonu.
Oh, man ko boobu baax na, boobu neex na. Waa, sa copain moom ku ko sàkk moom tamit, damay laajte rek.
Ah, sama copain da wax dëgg Yàlla moom li ko sàkk man seetlu ma ko bu baax a baax quoi.
Waaw, parce que da ngaa choqué woon nag, da ngaa choqué foofu, doo fa am temps wu seetlu. Kon nag dama la doon bëgg a piéger.
Waaye gis naa ne tombé woo ci piège bi, nandite la. Ma ne ko nandite la. Waaw, noonu la demee kay. Waa léegi yow bu ma demande fii kan laa fi jël actuellement fi critique bi kaawee nii ba pare TikTok di signaler live bi. Tapote leen, da ngay wax ba sonn TikTok, tapote leen live bi. Lan leen kër bu orange bi sama kaw bopp bi. Xam TikTok dafa mel ni ku sentir cas yi nii. Signaleur yi la ñuy def. Cas yi bu jotee rek ñuy signaler, waaye live bi du tëb de. Wóor na kii maye live bi du tëb. Tapote leen live bi yéen. Yéen tapote leen rek. Te ngeen laal kër bu orange bi sama kaw bopp bi. Waa léegi sama xarit, léegi lu xew?
Ah, loolu naa la jot a xew moom ba mooy loolu man daal.
Léegi bañ la gisee ñoom lan la ñuy def ak lan la ñu wax laa bëgg a xam. Tapote leen balaa live bi di tëb, bëri ngeen fi, tapote leen, dem leen 1 million ngeen sécuriser live bi. Waaw, laal leen kër bi, waa ñëwal.
Non, instant yooyu man ak sama waa ji dañoo am nañ coow, wax bu sew nii sax ba bëgg a jàppante.
Léegi dama ne yow ba nga dugg see ba gis leen ci action bi noonu, léegi yow lan moo xew foofu laa bëgg a xam.
Bi ma dugg see tëb, dañoo tëb, ñoom ñaar ñëpp def tëb kay def bërët.
Waa.
Tourné jàkkaarloo man di ma xool, man ma wan leen ginnaaw dem sama yoon. Parce que man su may wax tamit awma lu ma wax foofu.
Dëgg la de, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, dëgg Yàlla, c'est vrai.
Nekkul sama kaw jabar laa ko fekk, nekkul sama kaw mooy loolu. Sama benn mbokk laa ko fekk. Amaanaat mooy loolu.
Waa léegi.
Waaye nag yaayu ndaw si moom dafa sooful de, wax dëgg Yàlla.
Yaay ji kay sooful. Yow nga tëddee ko, sa xarit bi tëddee ko, yaay ji kay sooful.
Bu la rombee rek si jigéen, jigéen laa la wax nii kese. Bu la rombee rek ngay jigéen.
Nga am looy sentir.
Nga am looy sentir, waxuma laa góor. Maa la wax lu ni mel kay.
Dégg réew na réew kàcco.
Yow ba beneen yoon dinaa ñëwaat ak leneen.
Ah bon? Yow kay wuy ma, mun naa enregistrer sa numéro.
Enregistré.
Boo ma ko permettre comme ça yow moom sa dugg am na njëriñ. Ah, coupeel ma enregistré la.
Dama lay indil lu gën a garaaw lii.
Eh, andil, on est prenant. Luy loolu yow wàcca. Merci. Kaa bi neexoon na waay. Ah, waaye fàtte naa kaa laaj xale bu jigéen bi lu mu wax. Yàqamtee enregistré rek. Xale bu jigéen bi waxoo ñu moom nan la mujjee. Parce que yow seen mariage dañ ko annulé, waaye waxoo lu tax mariage bi annulé. Ah xarit, foofu zirik nga ko de. Lan laa bëggoon def sax? Lan laa bëggoon? Ah oui. Enregistré. Voilà, c'est bon. Ah, seen famille boobu tamit, yaay ji tamit, ah, tàng na de. Ma ne ko yaay ji tàng na bay laqe de. Pourtant wax na ko, lan la wax foofu? Dama ko zirik, lan la wax? Yenn saa damay perte réseau de, yenn saa moom sama bunaanees gi day saañu. Allo?
Allo.
Oui.
May bës.
Oui.
Allo.
Waaw ma chérie, yow rek la ñuy déglu.
Man dama juumoon sànq, maa doon woo appel normal bi, dama juumoon.
Waaw, da nga juumoon.
Enregistré sa numéro. Dama amoon benn cas bu bëggoon sa xalaat.
Waaw, vas-y.
Dama amoon ku ma nekkal. Numéro bi ma la doon woowee, xam nga numéro fii nii bokkut ak numéro bi.
Waaw.
Léegi man ak moom ñoo nekk fii nii Sénégal lañ xamante woon.
Ok.
Léegi man ak moom dañoo nekkoon relation. Mais daf ma bëgg a takk.
Ok.
Waaye yaayam moo d'accordul.
Lu tax?
Te man ak moom ay famille, ay kii lañ, ay mbokk lañ.
Lu tax yaayam d'accordul ci mariage bi?
Ma moom ba mu laajee yaayam, yaayam dañu ko yéen ñaar mënoo leen a
Tapote leen, tapote leen.
Parce que famille bi d'accordu ñaari famille yooyu ñu nekk.
Lan?
Nangul wax daal exactement lan moo xew, waaye nee na ñun ñaar mënuñoo nekk.
Waaw.
Te ay famille yu jege lañ.
Waaw.
Léegi xale bu góor bi moom mi ngi jàppante ak yaayam ak et tout. Léegi man nag xawma nan laa ci war a taxawee, te man bëgg naa ko.
Ma chérie, yow bëgg nga te famille bi bëgguñu. Kër googu loo fay def xarit, te bu la takkee ci biir kër gi yaayam nekk fa ngay sëy ji. Ay waay, bëgg leen jàmm.
Déedéet, déedéet, man ak moom fii lañ nekk. Même bu ma takkoon tamit.
Waaye tôt ou tard di nga dem ca kër ga xarit, wala doo dem jamais kër ga? Kër ga moom doo fa dëgg sa tànk.
Ok.
Man je sais pas. Man je pense que yéen tranquillité waxu leen ci dara.
Parce que si am na genre nit ñooñu naa, am na genre nit ñoo xamante ne ñoom fu ay nekk rek moom foofu la ñuy bëgg di dem. Sérieusement nag, am na ñoo xam ne waxuñu ci jàmm dara, ñoom tant que ay mu ngi am rek seen xol yi day bëgg. Man je sais pas nan nga mën a dundee ak genre problème yi. Yow gis nga ne yaayu waa ji bëggu la. Yow daal ñu xeex jëm kaw, yaay ji fu ne dem na fa, noddu na fa fu ne, wan na la côté bu nekk ne bugguma la ci sama kër. Ci gàttal yow bugguma la ci sama famille tout court, bugguma nga dugg ci sama biir famille. Yow nga ne dee rek yaay jooju di nga diiranteeg moom mbagg. Yow loolu pertement bu am bu yàggee yaay perte de. Début bi mun nga gagner de parce que waa ji dalaa bëgg, waaye bu yàggee day dem rangé wu ci côté ndeyam de. Lu am jom. Bëgg leen jàmm, ay waay, bëggal leen seen bopp jàmm ngir Yàlla ak yonent bi, jëmmi Rasulilaay, bëggal leen seen bopp jàmm. Man de wax dëgg Yàlla, bu ma sa yaay buggul ma ñaanal la. Bañu ma nag, wax dëgg Yàlla, sa yaay nekkoon extérieur yi, xaw ma sa jikko yaay, xaw ma ne woon sa yaay daf maa bañ, ma dugg ci sëy bi doo ngay gis ne sa yaay mi yëfu hypocrite la doon joué ak man. Bu boobaa sëy bi am na ba pare, mënatuma ci dara, parce que boobaa dinaa toog xare lu ma ci am, lu ma ci góobee gar ko. Waaye duggaguma, ma xool xam ne sama goro gi bëgguma. Goro gu safaanu wan la boppam te duggagoo ci sëy gi, wan la carrément ne man nii laa mel, bugguma la. Yow nga ne par force di nga dem dugg ci famille boobu. Ah, te yow mii ni ma lay déggee nii dangaa nooy xarit wala?
Déedéet sax, dama ko bëgg rek.
Danga koo bëgg waaye yaayam bëggu la xarit. Problème baa ngi nii, yaayam bëggu la. Famille am ñoo la bëggul. Yaay ji kese la wala famille bi yëpp? Tey bu même bu doon yaay ji kese la sax, ah. Même bu doon yaay ji kese la, yaay ji kese moom mat na ngénte, mat tabaski. Merci Kumbista. Bàyyil mu sedd. Ay waay, bëggal jàmm xarit, bëggal sa bakkan bi.
Ah, baax na, naa bàyyi mu sedd ko.
Waaw, c'est pas fait, du ma ne que c'est évident de, parce que kii ndeysaan dafa bëgg, waaye kii déggoo ko nu muy waxee nii, nooy gi mu nooy nii. Kii bu duggee foofu yaay ji da koy warax. Bu doon pëlipa nga jéegu ñay nga sax, xam nga di nga mën a encaisser. Waaw, di nga mën a encaisser, mën a xam ne, waaye boo tooyee nii dañ lay lekk, dañ lay lekk nii.
Man histoire moom waxuma ci dara.
Waaw, moo tax nag dama lem sa geen nga toog xarit, damal sawi te tëddi. Pourquoi?
Baax na.
Ah, allo?
Allô, salaamaaleykum.
Oui.
My bestie, ça va?
Ça va, alhamdulilah. Cheikhouna, dangaa xamul rek ma chérie, baal ma ma tontu Cheikhouna. Cheikhouna, dangaa xamul rek sa lii nga bind nii, dangaa xamul rek. Billaay, yaay jooju ngay wax noonu moom sëyul ak yaay ji, waa ji lay sëyal. Tôt ou tard dina dem. Àdduna dafa gudd tànk. Imaginel waa ji, ñoom nekkuñu extérieur, mooy ci Europe beeg yooyu de, pays Afrique yi ñoom foofu lañ nekk. Kii tôt ou tard bu fekkee pays bi nekk noonu, waa ji foofu kii watu ko, arrangé tu ko, mu delluwaat Sénégal. Bu delluwaatee Sénégal, seen kër lay dem toog. Bu ko yóbbee foofu, même bu fa toogul, tabaski dinañ fa fekkante wala korité, wala yaay ji doon pëlipa nga jéegu ñay fekk leen ba fu ñu nekk noonu. Pays Afrique boobu ñu nekk, yaayam mun na faa ñëw toog fa, def fa ay vacances, dunduloo ko fa ngéwél ak Espagne. Loolu kaala te waa ji du wax parce que yaayam la. Loolu tam il faut nga sóor ko. Ah, goro bu jigéen bu bëggul moom, baal mu sedd, amul leneen. Allo ma chérie, baal ma. Métti na kay, dafa métti parce que dafa bëgg, waaye moom mooy xool rek, bu bëggee mu dem dugg. Ah, man wax naa ko li ma xam, daf maa laaj sama avis, wax naa ko li ma xam. Allo.
Allo, waaw.
Oui.
My bestie, ça va?
Ça va et toi?
Ça va, alhamdulilah. Man daal dama woote pour jéem a am conseil.
Waaw.
Dama nekk ak sa benn waay boo xamante ne ça fait 6 mois. Donc waa ji dafa am jabar. Léegi bi ma ko rencontré ba ci dans les un mois daal, daf ma bëggoon a takk, mais man maa parewul woon parce que dama préféré woon xamanteeg moom balaa ñuy wax waxu takk daal. Donc instant yi nii dama ko wax waxu takk.
YouTube.
Ne ko ndax si c'est
Like leen, bëri ngeen.
Ma ne ko pare naa pour takk.
TikTok ñu ngi ci 1 million te seeni nawle lañ. Like leen yéen, 1000 like sax mënu leen ko dem, te xoolal nit ñi niñ fi bëree, macha Allah. Ñëwal ma chérie, waa.
Donc ma ne ko léegi pare naa pour takk ji parce que j'estime que là ça fait 6 mois ñoo ngi génn et tout, xamante nañ et tout ça, te sa jëmu doy na ma et tout, bëgg naa nga takk ma et tout. Dans le sens où ma mosoon naa sëy ba tas, léegi bëgguma woon duggaat ci beneen sëy sans ma xam nit ki quoi. Donc léegi bi ma ko waxee waxu takk, mu ne ma ah, man sama jabar instant yi mu ngi en état.
Parce que moom dafa am jabar, dafa am aaw en fait.
Ok, te aawam bi dafa ëmb daal.
Exactement, nee na aaw bi dafa ëmb te instant ëmb bu ndaw la. Léegi daf ko ragal a wax ni dafa nar a takk ñaareel.
Ok.
Donc sachant que de ses dires, nee na jabar gi à chaque fois buy wax ak buy waxtaan ak moom ci waxu ci wàllu takk ñaareel et tout, jabar gi à chaque fois daf koy menacer naan ko man boo naree takk ñaareel damay dem. Bon, après man de ce côté-là c'est pas mon problème, man j'estime que c'est entre eux deux. Mais instant yi nii mu ngi en état te man au jour d'aujourd'hui pare naa pour moom mu takk ma, mais pour wax ko jabar gi nag mooy problème bi. Parce que
D'accord, nga ne jabar ji dafay doogay accoucher.